Personnellement, ci sa passage bi, parcours bi, mooy ndax bi dañu si gis bu njëkk bi, système de lutte bi nga jël ak bi bokk. Bu njëkk bi sa presque jëloo benn système de lutte ba boobu da nga demoon tranquillement, ñu woo ñu convoqué la, poser la question, nga tontu, dégg nga dem vraiment normalement. Mais bii da ngaa jël ay mesures drastiques yoo xam ne qui ont boo xam ne Sénégal, en tout cas moi, de mémoire de journaliste, de citoyen tout court, musuma gis système de défense bi nga jël. Ñun fii bu avant bi nga def noonu, bi marquant woon mooy, on se rappelle, Karim Wade ak ñoom Bibo Bourgi ci seen ak Hissène Habré ci procès bu épique bi ñu defoon, nga xam ne ils avaient refusé de répondre aux questions du juge. Habré ñëw nañu ndeysaan, mi ngi ma maa ngi koy xool nii ak tuuti waay bi ndeysaan, tout blanc, ñëw toog di assister gars yi di wax yu garaaw ci moom, mu ni pat. Ba fin bi daal mos a def benn réaction, mooy bañ ko condamné. Karim tamit kazaale ko noonu, waxul benn yoon, kenn mësul wax ne Karim lii la wax wala lee la wax. Ils avaient refusé. Mais yow sa bos bi dafa singulier dans la mesure où dafa singulier ci deux niveaux. Premier niveau bi mooy bu njëkk bi, sa dem bu njëkk bi, en terme d'impact médiatique et d'impact populaire, bii moo ëpp. Dama xamul nag ëpp bi, c'est important ñu analyser ko. Xaw ma ndax dafa tombeek Sénégalais yi. Man personnellement wax naa fii ci plateau boobu, yaa ngi ci biir, ma ni man li ma naqari woon yëpp ci li ma naqari yëpp ci tëju père bi, li ma ci neex mooy Sénégalais yi ñu ngi commencé di comprendre lan moo tax a jóg Moustapha Diakhaté. Ndax bu njëkk bi dañ defoon ne ak ñoom li nga dégg ñuy wax, ñoom ñi la xamul, pastelien yi, waaw, père dafa yabaatee, père dafa nii, père dafa war a bàyyi yenn, dafa mun wax ay wax yu kii nangam ak nangam. Mais bii dëgg-dëgg indignation nationale, yow mi nekkoon ci biir sax mënoo ba pare. Ñoom gis naa ne dafa nekkoon ci, dafa mujjee nekk si ñoom patate chaude, parce que indignation nationale, dégg nga, nit ñi ñëpp a mer, ñëpp a jógandoo mer. Xaw ma na dafa tombeek Sénégalais yi mere ñii wala comprendre. Mais beneen bi, ñaar laa la bëgg a laajandoo ci loolu, mooy nga dugg, nga dem, ba ngay dem, ba nga duggee déjà ñu gis nga communiqué génn, nga xamal ñu ne façon yéen a tontu ci benn laaj. Loolu kenn mësu ko fi def, ci yow lañ ko gisee. Mooy bii da nga préparer sa bopp. Ci la ngay dem ba pare nga dem, ba nga demee ñun ñuy dégg ay ñuy jëkk ay bribes, tontu woo nangam, et puis chaque fois yaa ngi communiquer ak askan wi. Ba nga ni nga nekkee ci biir tamit, ba ni nga génne, ba nga ne bu la kenn seet si. Loolu yëpp Sénégal yëgandoo ko en même temps. Ba nga demee ci procès ba tamit, nga la nga fa wax, benn phrase nga fa wax, mooy wax juge bi ne du yow yaa fa waroon a ñëw. Pare nga ca. Ba ñu pare tam ñuy wër-wërloo grève lii, grève nangam, nga tontu. Daal di wax. Bi lépp yaa ngi wax ak communiqué ak ñun. Ba nga ba bañ la bañ la bañ ba verdict ba génnee tamit, nga tontu te ba tey ak les mêmes propos durs, ça c'est-à-dire ku lii mooy li ma ne kaani kaani nga yëy galandikoo ko ak des propos, des termes durs yoo xam ne ñëpp xamoon nañ ne ba nga génnee, boo génnee doonu bett nga génn tamit. Yaa Bachir Fofana ma nga dugaloon bien que Bachir sax ba tey tey la gën a réew, waaye ba Bachir ba tey bakkan bi feeñagul, mi ngi féetewoo bind. Mais yow ba nga ne cappit génn, comme ni nga defoon bu njëkk ba, ba nga ne cappit génn ci buntu ba nga taxaw, ñëpp gis père Moussa Diakhaté ci génn ba pare, macha Allah, nga ñëw ak forme. Donc man loolu laa bëgg a laaj, mooy yow sa ressenti la bii sa jàpp bi, lan la utee ak jàpp bu njëkk bi, ak pourquoi tu as pensé et tu as exécuté un système de défense basé sur la communication?
D'abord jërëjëf. En fait li ma même bu njëkk ba li ma façon yéene ci nguurug Pastef, bu ñu ma jàppee ci ay délits politiques, ay délits d'opinion comme offense au chef de l'État, genre yooyu, dama décidé woon ne su ma demee du ma wax ak enquêteur, du ma wax ak procureur. Bu njëkk ba su may avocat quand même ñoo ma ci dissuadé, mais bii nag dama leen a jiitu. Moo tax bi ñu ma woo, xaw ma lu ñu may doyee. Bon, am na yu ma foogoon rek, mais bi ma ñëwee waa ji liiral ma transcription li ma wax. D'abord Man binduma, dama wax. Ni ñëpp dégg ko. Mais ñoom dañ ko transcrire. Or transcrire ci boppam rek. Bon, bi mu waxee pare, ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, yow lii nga may doyee? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lii nga may doyee, lii moo tax ma ñëw fi? Mu ne ma waaw. Mooy li ma doon wax ci affaire protocole beeg yooyu. Après nag ma fekk ñoom, ma ñëw gis ñu ma ne El Hadj Diouf ak maître Antoine Mbengue. D'abord maa ngi leen di saluer encore une fois.
Taxawaay bu rafet
sama avocat yëpp, maître Sall, Amadou, El Hadj Diouf, Antoine ak maître Youm. Seen mobilisation, seen abnégation, ak seen dévouement ak seen compétence. Maa ngi leen di nuyu, di saluer loolu. Ma gis man ne leen, ma gis leen ñu génn, man leen daal fa suma yéenee tontu waay. Waaye nag xam nga stratégie avocat dafa am. Il faut que ñoom, parce que boo nee du ma tontu rek, waa ji mën naa bañ a poser question. Or bu ñu posé wul question, yow du ñoom du ñu mën a ci dossier.
Waaw, du ñu mën a Dëgg la, dëgg la.
Man leen baax na, kon léegi dañ koy kii rek, question bu mu posé dinaa ko tontu. Mais tontu ba mooy du ma la tontu. Alors ñëw toog, mu ñëw bu posé question, ma ne ko du ma la tontu. Ba question yëpp jeex, am na ci question yoo xam ne sax jubanti naa ko, ne ko lii du question, lii réquisitoire la. Ba ñu pare, ma ne signé do signé procès verbal. Ma ne ko procès verbal boo xam ne waxuma lu ma ciy signé, say wax kay yow du ma ko signé.
Dëgg dëgg.
Donc après lañ ma yóbbu garde à vue, après ñu placé ma sous mandat de dépôt. Donc parce que en réalité, bu njëkk baag bu mujj bi, à la limite c'est ridicule.
Dëgg la.
C'est-à-dire ay magistrats yu yoo xam ne seen teraangay bopp dafa tax ñu nangoo jaamu nguur gu mu mën a doon. Loolu moom fa yóbbu, parce que bu dee bu njëkk ba, d'abord damay wax toujours ne ñoom nee nañ damaa saaga ab communauté. Mooy ñi ma ne ñi woteel Pastef dañoo alku, loolu lañ tuddee saaga. D'abord ñi woteel Pastef lañ tuddee communauté, te loolu du dëgg. Ñi woteel Pastef lañ tuddee communauté, nee nañ ma ne dañoo damaa alku, moo tax ñu tëj ma. Mais may rappeler ñoom magistrat yooyu ak waa Pastef, am na ku bokk ci Pastef koo xam ne saaga na Macky Sall. Bu saagoon Macky Sall rek kon dañ naan Macky Sall, waaye daa saaga ñi ko sopp.
Dëgg la.
Waaye ñi ko sopp Macky Sall, naka lañ, maanaam naka la leen ñi war a woteel Pastef gën a nekk communauté, fekkee day mbooloo mooy communauté. Bi sax ñu ne da ngaa utiliser voie informatique. Alors dañuy fen, parce que man ci télévision TNT laa nekkoon.
Nga waxee.
Télévision numérique terrestre.
Dëgg la.
Fa lañ ma invité.
Dëgg
Le fait que ay réseaux sociaux wala di ko reprendre kooku, c'est pas loolu sama yoon.
Sa nekk si.
Kon foofu wax nañ lu dëgg. Bi des ñu ne damaa wax ci penc mi kàddu yoo xam dafa tegginu, maanaam ne dafa al baatu al ko, ñu ne dafa tegginu. Bu la neexee nga déglu tous les conférenciers musulmans du Sénégal, bari néewaa na ci ñoo xam ne daañu def conférence duñ tudd baatu al ko, di ko tudd ci juma jàkk yi, kilifa yi di ko tudd, suñu borom di ko tudd. Mu mën a tekki yu bari. Kon bu ñu ma jàppee ci loolu, bëgguñu maa jàpp parce que damaa saaga ab communauté, bëgguñu maa jàpp parce que damaa wax lu tegginu ci ma. Dañ maa bëgg jàpp parce que en réalité dafa am opération effacement des adversaires de Pastef boo xam ne Ousmane Sonko daf ko annoncé, am ay magistrats yu ko koy defal. Bii nag moom c'est encore plus ridicule, parce que man normalement bi ma waxee li ma wax pare, dañ maa war a noo takkal ma médaille.
Dëgg dëgg.
Parce que dama doon yëkkati république du Sénégal, parce que nag ma république bi moo ëpp, moo gën a kowe Diomaye, moo gën a kowe Sonko, moo ma gën a kowe sénégalais bu ne république du Sénégal moo la gën a kowe. Man ma yëkkati république bi pour bëgg ñu jox ko cëram, pour bëgg, parce que boo xoolee photo bi ma doon den ñaawlu mooy Diomaye daa mel ne xarum yar.
Ci digg ci
Alaaji Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko di cëpp cëppi. Daanaka à la limite du ko wane doo dara. Loolu nag beesul ci loolu jëkku ci, parce que boo xoolee bi ñu def entrée des cours et tribunaux, Ousmane Sonko ak Malick Ndiaye wane nañ fa ñàkk teggin président de la République, ba Badio Camara moo mujj attirer seen attention. Kon loolu lu yàgg la, xëy na bu ñëwee ci kanam ci coow yi am ci kër gi, ci seen kër gi, da daañu ko xam.
Dëgg la.
Donc man may wax ne bu fekkee dafa am ñu ànd ak président tey institution, bu président taxawee, président assemblée nationale moo ci war a teew, maanaam moo war a féete de droite au minimum, après premier ministre door a ñëw, parce que le protocole boobu constitution bi moo ko tëgg. Constitution bi moo ne la première institution, c'est le président de la République, la deuxième institution, c'est l'Assemblée nationale, la troisième institution, c'est le gouvernement. Ce n'est même pas le premier ministre, mais moom moo koy représenté. Donc wax ni ñii buñ taxawee dañoo war a jox cër président de la République, wax ni ñii buñ taxawee waruñoo foo di ree, parce que d'ailleurs man kat ma xam ma ne xaw ma nag ndax daana am wala du am, mais nii la war a demee. Parce que bu ñu àndee, bu président la taxawee, ñu nekk cérémonie officielle, président de la République, premier ministre ak président assemblée amuñu sañ-sañu Di maanaam mel ni ñu nekk cour de récréation.
Absolument.
Loolu laa doon dénoncé. Donc bu ma jàppee ci loolu, bu en réalité jàpp ñu ma ci li ma doon dénoncé, dañu ma jàpp parce que en réalité dañoo nekk ci opération pour noppiloo képp koo xam ne da ngay contre Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Loolu nag, li ma wax sànq rek, leader politique ba koy am ak magistrat ba koy def, seen yaay juddoogul, kon du am. Donc encore une fois, vraiment, moo tax defuma problème njàpp bi. Gis na mooy ay soto yow waalo waalo nga may waalo waalo si di yéen date yàlla bañ ko toroxal waalo moo ko tax dem exil Gabon ba dem dee ji Congo.
Dëgg la.
Ay yaxam ba léegi dellu suñ ko Sénégal. Alburi Njaay, buur ba Jolof, bañ ko toroxal Jolof moo tax mu gàddaay dem ba Dooso Niger, fa la faatu, ay yaxam dellu seegu Lat Joor kere ba muy xëyee di xeexee tubaab bi, xamoon na day faatu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye bañ ko toroxal Kajoor moo ko tax a dem.
Dëgg la.
Si yàq ci mu lan ndegam buur ba Jolof da baraag bu waalo dameelu Kajoor ngir bañ ñu toroxal seen royaume moo leen jaral faatu. Waaye kon man Sénégal gi boole yooyu yëpp, su ma jërul faatu, c'est que en fait je vaux rien, je vaux rien du tout. Bi des mooy beneen bi ci des nga xam ne dama ciy jàngat, damay wax toujours ne mois bii, mois de safar, man su ma ci doon metti lu kaso, Yàlla génn ci man.
Dëgg la.
Parce que Sëñ Tuubaa bu amoon la, maanaam fa mu demoon moo gën a metti fi ma nekkoon.
Foofu dëgg la.
Parce que ba yomba gisu fa doom, gisu fa soxna, gisu fa kenn. Man au moins danaa gis ay mbokk di mën a téléphoné teg ñoom, ñuy ñëw di ma indi lekk, añ ak reer.
Wallaay ndeysaan.
Moom loolu lépp amu ko pendant 7 ans.
Wallaay ndeysaan.
Kooku kon bu fekkee damaa génn kaso, maanaam dem kaso dafa maa metti ci bañ ko toroxal Sénégal, c'est qu'en réalité tekkiwuma dara. Donc en gros, man li may def nii, damaa jàpp ne mooy li ma war.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que boo bëkkee ci réew, gis musiba nar koo dal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad daa wax ne ñaari attitude nga war a am. Au moins wala ñaar wala ñett la wax, ne ñaar yi ñooy jëkk. Benn bi mooy di ko ñaawlu ci sa wax. Loolu moom bi ñi bañ créé seen parti ba léegi maa ngi koy def, parce que xamoon naa ne baaxuñu.
Wallaay yàgg nga.
Xamoon naa ne daañu indi musiba Sénégal.
Dëgg la.
Xamoon naa ne daañu toroxal Sénégal.
Dëgg la.
Bi ci des mooy boo ko waxee ba wax ji xëy na saafaru, nga jëf. May wax Sénégal yi nag, dama doon wax. Jëf nag ci laa jëm fi mu toll.
Ah bon.
C'est-à-dire opposition dëgg-dëgg maa ngi koy bëgg a def ak waa Pastef. Te loolu fan yi ñëw dina gën a leer. Parce que dama wax toujours ne, c'est-à-dire koo xam ne mënoo dem kaso ngir Sénégal, koo xam ne ragal maanaam rek ñeme woo dee ngir Sénégal, le 18 safar waroo ko sax, waroo ko feetal la Sëñ Touba. Parce que nag am lu muy bañ ak am luñ ko bëgg a xañ moo ko jox 18, moo tax moo waral 18 safar. Kon en gros, moi personnellement, ce combat là dama ko def un combat de vie. Parce que nag man dama amul lu dul Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Li ma dese ci dund gi nag moom, fas naa ko yéen a jox sa man ñi nga xam ne toroxal nañ Sénégal avant ñuy falu. Biñ faloo ba léegi ñu ko toroxal. Te fan yi boo gisee ni ñu taxawee, nar nañoo gën a toroxal Sénégal. Man de sama bakkan bi du ko fekke. Lu ma ci man danaa ko def pour ñii au plus tard le 31 décembre 2025 Sénégal tàggoog ñoom. Parce que nag damay wax ne li nga gën a fonk doo ko dénkub saay-saay. République du Sénégal, Sénégalais amul lu ko gën. Démocratie Sénégal, Sénégalais amul lu ko gën. État de droit Sénégal, Sénégalais amul lu ko gën. Liberté des Sénégalais, Sénégalais amul lu ko gën. Loolu nag ñu jox ko ay am jox réew mi ay saay-saay yoo xam ne li ñu bëgg mooy fa mooy yàq ko. Benn Sénégalais waru ko nangu. Benn Sénégalais waru koo seetaan. En tout cas personnellement, man lu ma ci man danaa ko def. Bu ma ci dee fekkee ma faatu, bu ma ci Dem kaso fekkee te ma dem kaso nag rek avec plaisir, génnaat ak plaisir.
Yàlla tere. Waaw, moo tax ci loolu nga nekk, mais père, communication bi.
Waaw, xam nga loolu aussi dafa bokk ci xam nga.